Wax ni mbooloo mi bi muy soso laataa ñuy am tur daa tombe woon ak liggéey bi nga xam ni Serigne Saliou Touré da ko doon liggéeyal Serigne Abdou Lahad, muy kër googu nga xam ni moo jàkkaarloog jumaa ji tañ fay jàng xasida, muy kër gu mag di résidence. Bi ñu koy tabax, ña ko doon tabax, ña leen warlul woon ab añ mooy Serigne Saliou Touré, moo ko daan togge fii Thiès di ko yóbbu Touba. Daayira bi am tawféexu fekke ko.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Wajal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida. Barkeb Seexul Xadim. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu musal seytaane, julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Seexuna wa wasilatuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi te may ko ak wér, di ko ñaanal Sëriñ Amdi Xadi Fall mi toog toogaayu maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Muridina, di ko ñaanal mboolem kilifa yi diine yi. Gannaaw loolu, ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalib yi ak képp kuy dégg kàddu gi rek, dañ jaarale ko ci xarale bi ñuy wax Yakhine TV ngir def ci annonce boo xam ne dañ koy jëmee ci bis bu mag bi nga xamante ni dañ koy dëgmal, muy bisu Laylatul Qadr bi, di bis boo xam ne suñu borom moo wax ni xayru min alfi shahr, guddi la gu gën junniy weer. Ñu koy yëgal mbokki jullit yi, mbokki taalib yëpp. Ñu koy amal nag alxames bi ñu dëgmal, di tombee guddi 27 ci weeru koor, waaye di tombee bëccëgu 26. Waa daayira Jaalibatul Maraaxib yëpp àndandoo takkatoo ngir màggal bis boobu. Ñu koy yëgal nag fépp fu ab jullit nekk, waaye di ko yëgal fépp fu taalibu Sëriñ Tuubaa nekk. Ñu koy ni ren nag mooy tombee bis bi am 38 at, waaye daa tombeek daayira bi di màggal 40 atamit, ndax daayira bi ñoo ngi ko sosoon le 3 mars 1985. Kon 2025 bi ci la daayira bi am 40 at. Loolu nag tax bis bi ñu fas yéene ko defee ñoo xam ni mosuñu ko nee defee, ngir feeñante suñu mbégte ak suñu cant ci sëriñ bi, ci tawfeex boobu ñu ñu defal 40 at. Ñu mënoon koo nekk ci leneen, waaye 40 at ñu nekk ko di ko liggéey Sëriñ Tuubaa. Loolu nag lañ bëgg a feeñal suñu mbégte ak suñu cant ci Sëriñ Tuubaa bu baax a baax. Loolu nag fas yéene nañ ko fësal ci bis bi, ba tax na ñoo ci woo fépp ab jullit bi nekk, di ci woo fépp ab taalibe bi nekk, ñu àndandoo màggal guddi googu. Ñoo ngi koy amal nag ci ndigalal mboolem ñi nga xamante ni dañoo nekkal Sëriñ Tuubaa, ginnaaw bi ci amee ndigalal ki nga xamante ni mooy sëriñ bi di Sëriñ Mouhamadou Mountakha, waaye ñoo ngi ko amaloon ci ndigalal Sëriñ Saliou Touré. Um fas yéene nañ ko ànd ak taawam bii di Cheikh Ahmadou Bamba Touré, waaye fas yéene nañ ko ànd ak Sëriñ Tako Mbacke mo Sëriñ Motola bi nga xam ni ku ko xam xam digganteem ak daayira bii di Jaalibatul Maraaxib, mu doon suñu wóolare, doon suñu sëriñ, doon lépp mbooloo mi. At mu jot ñu koy ànd ak moom, waaye fas yéene nañ ko ànd ak képp kilifa nekk bu nekk ci dëkk bi. Sëriñ Assane Kane, ku ne xam na digganteem ak daayira bi. Sëriñ Amdi Moustapha Lo ak njabootu Sëriñ Babacar Lo gi yëpp ñoo ngi leen ci woo, waaye di ci woo njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gi ci dëkk bi yëpp. Loolu bu ci limee Sëriñ Cheikh Mouna Fall ak Sëriñ Assane mi nga xamante ni day lépp mbooloo mi, dañuy yóbbaale ñëpp. Waaye di ci woo waa Taaxew yëpp, di ci woo Madina Fall Kër Cheikh ak waa dëkk bi yëpp. Fépp ab jullit nekk ñoo ngi lay woo ci guddi googu, di ñaan ku ci teew suñu borom faj sa aajo zaahir wa baatina, di ñaan ñu àgg ceeg jàmm te làq ci ngërëma sëriñ bi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ke borom Tuubaa, xam naa liñ ciy dolli rek mooy ndigal loolu nga xam ni Sëriñ Muntaxa da ko joxe, ñun ñëpp ñu maase dégg ko, mu wax ne am na yéen a yeesal jumaa yi Tuubaa ci biir ak ci biti, ba giri yi nga xam ni mooy wër jumaa ji mu sasoon ko waa Italie, ba waa Italie moom mataloon seenub liggéey ba fas yéene koo tàmbali. Kon day mel ni li ci des mooy yi nga xam ne taalibe yi nekk ci biir réew mi, kenn ku ci nekk gis nga ñuy yónnee seen addiye saa su nekk ci kilifa yi. Mu mel ni ndigal loolu moo ñëw Cheikh Ahmadou Bamba Touré, Mu Serigne Saliou Touré nekkal fi sëriñ bi. Mu mel ni dafa am sas woo xam ne dañu ko tobbi di ko teg ci mbooleem daayira yi. Daayira Jaalibatu Maraaxib jot aw sasam. Mu mel ni loolu la ñuy dellu di soññeewaat bu baax a baax, xam ni ni ñu ko waxe woon sànq rek ci daara ji, wax ni mbooloo mi bi muy sosu laataa ñuy am tur daa tombe woon ak liggéey bi nga xam ni Serigne Saliou Touré da ko doon liggéeyal Serigne Abdou Lahad, muy kër googu nga xam ni moo jàkkaarloog jumaa ji tañ fay jàng xasida, muy kër gu mag di résidence. Bi ñu koy tabax, ña ko doon tabax, ña leen warlul woon ab añ mooy Serigne Saliou Touré, moo ko daan togge fii Thiès di ko yóbbu Touba. Daayira bi am tawféexu fekke ko laataa muy jot tur wi. Serigne Saliou Touré ni liggéey bi day mat ngeen doog a jot seenu tur. Bi liggéey bi matee la ñu ko tudde Jaalibatul Maraaxib. Kon suñu amaatee tawféex, liggéey bi tollaat fii, taawam bu tedd bi wuutu ko, sëriñ bi doyloo ko ci dëkk bi, mu sas ñu sas wi, mu tombeek liggéeyul jumaa ji, war nañoo xam ne am nañu tawféex. Tawféex jooju nag waruñu koo xaare suba, waruñu koo xaare ginnaaw suba, mooy saa bu tàbbee suñu nopp dañ koo war a jëfee. Kon addiya jiñ ciy laaj, ni ñu ko waxe woon samedi, bëgg nañ lépp mat ñu jébbal ko sëriñ bi. Kon ñun ñëpp war nañoo maase xam ni mag ñakat ku leen ñeewoon ca nañ doon tabaxe jumaa ja, tey ab buntu feeñ na, muy bunt bi Sëriñ Muntaxa tijjul ñu. Ku ci nëbbu nag dootoo feeñ, waaye ku ci feeñ dootoo nëbbu ba ilaa yawmi diin. Kon ñun ñëpp am nañu tawféex, mën nañoo dab mag ña de ci suñu pas-pas bi Sëriñ Muntaxa tijjul ñu. Bu ñu leen dabul it, la mag ña amoon mën nañ koo am, donte yan wu ñuy xeer, toju ñuy xeer, dugguñu ci fondement, waaye liggéey bi moom du ci jóg saa su nekk. Kon ñun ñëpp ñu góorgóorlu te ca farlu ci, suba àddee ji ñuy laaj lépp mat, wërta fanaan. Kon ñoo ngi koy soññeewaat bu baax a baax, loolu rek lañ ci doon dolli. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, li may sof ci loolu sëñ Saliou wax, addee ji wota fanaan. Mag ñi bu leen sëñ bi musaana digal ni leen bu subaa sëñ Maas Mbay, bu subaa dama bëgg nga defal ma nangam, sëñ Maas Mbay da topp, day topp guddi gi. Li ko waral mooy bu ko faatu ci guddi gi, fekk sëriñ bi joxoon na ko ndigal, mu faatoo ndigal lool te defu ko. Kon liñ ci laaj, ku ne xam ne jarul ñu ko tudd ci rajo bi, ku ne xam na ko. Damaa jàpp ne kenn ku ne war ngaa am pas-pas doo fanaanoo moom tey, amal pas-pas boobu. Kon loolu laaj doon dolli, maa ngi tuub bu baax.
إذا كتبت تتعنس الملك وتثبت تفضيل كل ملك، ذلك فضل الله نعم الله ربي ولا إله إلا الله. إن كتابتي عند الله أزيز بالكفور والملائكة. مد لي الكلي خير الناس ما زال عمري على الناس نفى الشياطين وما والاه بغير در أعبد لله. أكرمني الأكرم بالقرآن وجادني بمولد الزمان لم تكني وسوسة أو له أو قدر أو آفة أو سهو لا ينتهي لمجلس الشيطان وتاب للممر والأوتان. لا ينتهي لمجلس الشيطان وتاب للممر والأوتان.
لا ينتهي لمجلس الشيطان
وتاب للممر والأوتان. لا ينتهي لمجلس الشيطان وتاب للممر والأوتان. لا ينتهي لمجلس الشيطان وتاب للممر والأوتان. أكرمني بسر الخفي.
الكرسي عباد ذي العرش وذي الكرسي قد رأوا بالكرسي. إذا غرقت قادت الوجوه إلى ميادي ولا أجور. لساني أعتمى كقلبي والجسد عن الفضول ومبيع ما كسب. إلي قادت مالكي أزماني لطابت الحياة كالأزمان. نام كتابتي عن السلاح والجواب والإسلام هادي كونيا الله بي قديما لرسول الله مكى ليسر المسون من جعل قدي أكبر إله فانجعل. أكرمني الأكرم والمكرم ولسواي فرت الحرم لمالك قلت لدى الجوار المنشآت هذه البواري. قلت لدى العسكر والأهوال مزعزع السفن والأموال. صرف دري بالذي قبل مطر من عند جنده جهادي السفر. يقول لي أجر بلا ميزان من جند بذله ميزاني. يقول لي أجر بلا ميزان من جند بذله ميزاني. درجتي بغير مكر ترتفع وإنني بأجر ربي أنتفع. عباد من جل عن المثال تقول لي ما خاب عن أمثال. أنقاد لي بجنة الله وجود ولا سؤال خير خير لا أجود. هداني الله لدى تقربي وقادني في الخلق خير قربي. أكرمني بكون قطي الله بما يباهي في الجنان الله. زبت كتابتي لغير اللعين ولسواهم ليذبه المعين. خرج الوسائد قلوب الأنبياء مع ملائكة عند ربي. خزائني من معجزات المنتقى سلا عليهم الغداء والنهار. دخلني القدوس من الأجناس وقادني معي من الأناس. علمي قادني لسكر وصلاة وقادني بخير مكرم فلا. أكرمني الله بكون الأمل بنفسي أحبتي والكمل. أكرمني الله بكون الحمل لعزي أحبتي والكمل. أكرمني الله بكون الحمل لعزي أحبتي والكمل. أكرمني الله بكون الحمل لعزي أحبتي والكمل.